Message bi ma am pour yéen dafa yomb. Dañ leen a digoon projet.
Naby Vision.
Projet boobu man mii dama cee amoon yaakaar. Projet boobu dama ko topp ba ci cappaandaw gi, ma toog ci table bi fekke mu wóor ma ne projet bi lépp ay fen la. Ma teel a rocceeku. Ñu taxaw ne Sonko mooy Joomaay, Joomaay mooy Sonko. Ma ne leen loolu du dëgg. Te loolu mi ngi koy wane parce que Bassirou Diomaye Faye toog na conférence de presse ne déclaration de politique générale dina am. Premier ministre am génn ne loolu du am. Sonko du Joomaay, Joomaay du Sonko. Bassirou Diomaye Faye bind na Assemblée nationale ne le 13 déclaration de politique générale dina am. Premier ministre am Ousmane Sonko génn ne di ngeen tal leneen lu dul déclaration de politique générale le 13. Sonko du Joomaay, Joomaay du Sonko. Sénégal ñun ay responsable lañ yu amoon ay responsabilité taxaw xeex pour Sénégal ak nu ko nit ñi mën a wootee. Laataa ñoom ñuy ñëw ci gatsa gatsa, fekk na ñun ñu jaar ci ñappal ñappal, jàngal leen lan mooy yoonu gatsa gatsa.
Naby Vision.
Parce que ñun dañuy taxaw di ñappal ñappal ak dëggal dëggal di cibb ci xorom si. Boobu Ousmane Sonko plateau yi lay topp di taamu ay journalistes yu muy waxal ak yum dul waxal. Tey nag buñ demee ba egg fii, dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo yoroon seeni ëllëer ak seeni jaasi topp àll bi di gor. Xam nga li ma la wax, ba àll bi leer nañ pour seeni rakk mën faa jaar. Te biñ demee ba xam ne xoolal ay kàcc da cee lalu, ñooñu dañoo teel a retiré wu. Te man Assane Diouf j'assume, duma ci dellu ginnaaw. Yow miy maçon, yow miy entrepreneur, yow miy toog ci taatu chantier di jaay say orange wala sa gerte, yow mi nga xamante ni sa liggéey lenn kese la, mooy nooy def ba am dépense pour yóbbu ko sa kër. Yow marchand ambulant bi, yow chauffeuru clando bi, yow mi ñu digoon ne bu ñu ñëwee Sénégal dina soppeeku, dépense yi dina wàññeeku, lépp dina yomb ci seen kanam. Yéen ñooñu man yéen laay waxal parce que yéen a taxoon may xeex. Man duma xeexal jëmmu doomu aadama. Bu doon loolu ba ma nee cëpp Sénégal, ma dem féeteeg Macky Sall, encaissé ay milliards, toog ne leen tout va bien. Mais man bokkuma ci loolu.
Naby Vision.
Kon dama leen di wax ne yéen ñooñu ma lim, muy chauffeuru camion, muy maçon, muy entrepreneur, muy jaaykatu gerte, muy yow yanukat bi, muy yow camion suuf bi, muy xolal nit, danga koy topp ci ay kàddoom. Am na lu Sëriñ Abdoulaat waxoon, nee la nit bu ay kàddoom wuuteeg ay jëfam, xolal lu mu la wax rek rombal te wéy. Baay Faal yi ñoo ngi jëm ci élection législative, te élection yi rek dafa lalu ci ay fen, parce que ñoom yebal nañ seen ay nit ñu dugg ci àll bi di def li ñuy def pour dal ci kaw sénégalais yi. Ousmane Sonko moo génn wax ne xoolal ana opposition bi fii ay ragal nekkuñu fi, ñun ñoo koy wan ne ñun ñoo ko doon gunge. Ousmane, barke Seydina Mohamed, yow boo amee fit ñun ñoo ko sol ci yow. Assane Diouf, Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall, sénégalais yi, jeunes yi.
Naby Vision.
Yow musoo am fit, parce que fu ñu la mës a woo di nga toog woote pour ñu gunge la. Kon musoo am fit, te ñun dugg nañu fu ne te musuñoo woote pour ñu gunge ñu. Musuñoo wax sénégalais yi ne jóg leen ndax nangam, jóg leen bu ngeen deful lii, bu ngeen deful lële. Ñun fu ñu mës a fekk gàddu nañ ay martu dajji suñuy buntu def lépp, te musoo faa teg sa tànk. Te yow foo taxaw ba nga demee Sweet Beauté, ba nga dëppee, bi nga ñëwaatee, lu fi mënti am dañ laa gunge. Kon ana tàppet bi? Ki daan woote rek mooy tàppet. My boy, be quiet, be quiet. Ñun ngay jàkkaar lool. Yéen sénégalais yi, Sénégal a ngi noonu, seen loxo la nekk. Yaakaar leen Yàlla, yaakaar seen réew, yaakaar seeni kilifa diine, te bañ a yaakaar ay nit yoo xamante ni seeni waxi démb àndul ak seeni waxi tey. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñun duñu bàyyi mukk, wallahi duñu bàyyi mukk. Man Sénégal moo sax ci sama biir xol. Suñuy kilifa diine moo sax ci sama biir xol.
Naby Vision.
Jubbanti rek laay def, mais duma def leneen lu dul xeexal sama réew, taxaw ci nag lu ma ci fekk alhamdulilah. Mais yaa woo gaynde yi pour ñu génn wan la ne Sénégal ay gaynde ngi fi. Kon ñeme ko, ñeme ko.
Sànq laa seetaan benn vidéo Assane Diouf, mais ay ree daf ma jàpp quoi. Billaay wallaay taalaay. Assane, ñun ñi ngi baax jeunesse bi ñi topp Ousmane Sonko, bi ñu koy topp, bi ñuy gëm Ousmane Sonko, bi ñuy gëm projet bi, kenn laajule sa xalaat te taxuleen ñu topp Ousmane Sonko. Kon sa wax ju bari ji ngay wax yépp, jàppal ne amul tono quoi, nit ñi dégluwuñ la, amul sens quoi.
Naby Vision.
Assane, yow jàppal ne yow tête vide nga quoi, tête vide, xam nga tête vide, bopp boo xam ne dara nekku ci moom nga quoi. Sa bopp bi su ci dara nekkoon, Assane Diouf, di nga defar sa image avant. Mais demal nga xoolaat sa bopp Assane, sa image da nga ko yàq quoi. Moo tax doo référence, moo tax amuloo conseil booy jox jeunesse yi. Dañ la bàyyi nag ngay xëbar xëbar yi di wax rek, mais li ngay wax tegul de. Du yow yaay wax sénégalais yi ku ñuy topp wala ku ñu dul topp. Du yow yaay wax sénégalais yi kan mooy Bougane Gueye Dany wala kan mooy Khalifa Sall. Ñun xam nañ leen bu baax a baax a baax. Kon Assane, vraiment am na ci loo xam ne jaru ko quoi. Ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko ñoo la gën a xam ne dëkk bi kenn mënu koo defar ci benn mandat sax. Ñi voté Ousmane Sonko ñoo la gën a xam loolu de. Xam nga yéen ay 4 mois 6 mois ngeen di wax, coow li bari. Ñi voté Ousmane Sonko ñoo la gën a xam ne benn mandat sax kenn mënu cee defar Sénégal, parce que Sénégal yi yàqu-yàqu gi ñu fi fekk dafa jéggi dayo. Kon wax ju bari jeeg théâtre beeg jaru ko. Bàyyi leen jeunesse bi ngeen di saketoo. Yow ak jeunesse bi bokk leen ay gëm-gëm, bokk leen ay gëm-gëm.
Naby Vision.
Yow ak jeunesse bi Assane bokku leen ay gëm-gëm. Man du ma fekk koo xam ne dafa sacrifier carrière am ci àddunaam ba pare ñëwaat toog pa di jaw. Mu leer ma ne man da nga sacrifier sa carrière nga ñëw di toog di waxaat may gëm li ngay wax. Assane, xale buy wax lu ñaaw fii ci dëkk bi fii nii, ci yow la ko gisee. Képp ku ñemee taal caméra taxaw dagg saaga ndey ay nit ñoo xam ne defuñu la dara, ci yow la ko gisee Assane. Léegi Assane boobu noonu mooy wàññi ko di ñëwaat di wax sénégalais kan la ñuy topp ak kan lañ dul topp. Assane wéeroo, yow soo wéroon di nga arrière ndànk nga toog sa ruq wala nga jéem a xool noo gérer sa famille quoi, mais mënuloo conscientiser. Heureusement sax ba Ousmane Sonko ba mu la jëlul nga tafu ci wetam, parce que sa genre yu mel nii soxlawul leen. Ñun boromi bopp lañ soxla, ñoo xam ne dañuy xalaat, ñoo xam ne seen image baax na. Mais yow ak Bougane nag yéen a mën a ànd, parce que Bougane mooy loolu de. Waaw, yow ak Bougane rek a mën a ànd. Ma lay xamal benn affaire pour nga noppalu. Gis nga jeunes yi liñ gëm, gëm nañ ko ba pare. Di yow yaa leen di wax kan la ñuy topp ak kan lañ dul topp. Demal nga noppal sa bopp. Nit nag boo taylee sa carrière, sacrifier sa life, Da ngay toog nga muñ nag.
Naby Vision.
Vraiment amoo conseil booy jox benn jeunesse, wax dëgg fa Yàlla.